Jërë ngeen jëf internet Buzz SN TV ñi safoo di seetaan suñu chaîne bi, dalee nag jaam ci xibaar ginnaaw bi nga xamee ni kii di journaliste bi di Astou Dione di liggéey foofee ca 2S TV. Moom mi nag ginnaaw bi nga xamee ni daal dinay annoncé lii di mariage am, ba mariage bi sax mi ngi ko amal ci simplicité. Moom mi nag di Astou Dione, ginnaaw bi nga xamee ni ne xam nañ ni moom mooy madame Seck, waaye xamuñu woon kan mooy monsieur Seck. Moom mi nag di Astou Dione daal dinay annoncé rek ni ki tey ne kii di Cheikh Yérim Seck, nekk benn journaliste, nekk benn chroniqueur, moom mi nag moo daal di takk ki nga xamante ne ni moo di Astou Dione, di journaliste foofee ca 2S TV. Moom mi nag di Astou Dione mi ngi ko xam ne ni ki tey, ginnaaw bi nga xamee ni nag mariage am bi daal dina koy amale ci simplicité. Moom mi nag di Astou Dione daal dina annoncé xumbaay bi ne dina ñëw, dinañu ko def, waaye nag dina annoncé kañ lay doon. Moom mi di Astou Dione, ginnaaw bi nga xamee ni daal dinay amal mariage am ci simplicité ci takkub jàkka, Cheikh Yérim Seck moo daal di ko takk. Waaye nag bi lim ko takkee, maanaam troisième femme, maanaam ñetteel la jël kii ni nga xamante ne ni moo di Astou Dione, jamono ji troisième femme la.